Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew tey, di nuyu itam ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, muy ci Sénégal wala ci bitim réew. Di jagleel itam nuyoo suñu mbokk étudiants yi nga xamante ni fan yii yëpp ñu ngi ci coono bu metti, ci ay tolof tolof, juste pour mën a récupérer li nga xamante ni mooy seen droit. Pour fàttali leen rek, ay at yi weesu, président de la République du Sénégal Macky Sall moo jëloon ay décision ne dina def lépp li nga xamante ni moo nekk ci pouvoir am pour permettre à ce que ñuy fay étudiants yi chaque mois balaa le 5. Waaye comme ni ngeen ko gisee, ba tey jii nii may waxanteeg yéen, tey ñu ngi ci 15 et jusqu'à présent benn étudiant wala étudiants yi ci gën a bëri mënaguñu jot seen payoor. Mu doon li nga xamante ni coordination des étudiants de Saint-Louis mu ngi koy ñaawlu ba pare di ko naqarlu. Ci kaw loolu tamit ñu leen di xamal ni bu ñu toogee ba jamono ji étudiants yi ñu ci gën a bëri mënaguñu jot seen payoor ba tey, du dara lu dul jëflin bu salte bi nga xamante ni Ecobank mi nga xamante ne moom moo war a gérer lépp li nga xamante ni moom mooy payooru étudiants yi, mu ngi koy def, di jël marché fay étudiants yi di ko jox ay opérateurs yi nga xamante ni moom mooy comme genre ay Wizall wala moom mooy Orange Money wala moom mooy Free Money. Free Money ak Orange ñu ngi sonal étudiants yi, loolu dañ koy wax, mu ngi sonal étudiants yi, ndax au lieu que ñuy fay étudiants yi benn yoon, dañuy ñëw naan la dañ lay fay genn wàll, bàyyi genn wàll. Mu doon li nga xamante ni coordination des étudiants de Saint-Louis mu ngi koy ñaawlu te dina jël matukaay yëpp pour gérer situation bi, bu fekkee autorité yi nga xamante ni ñoom lañ fi teg pour ñu gérer situation boobu noonu ba tey jii nii defuñu dara. Waaw, ndaje tey bi nag, boo gisee li tax ñu woote ko, c'est pour ñu xamal adduna bi yëpp, xamal sénégalais yëpp tolof tolof yi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi koy dund, parce que dafa jot ñu wax ko nag. Depuis fort longtemps, depuis bu yàgg, coordination des étudiants de Saint-Louis jéem na def lu nekk ci lu yomb, jéem na waxtaan ak autorités yi, woo na leen, dem na sax ba di def liggéey bi nga xamante ni autorités yi ñoom ñoo ko waroon def, muy ay recensement. Dem nañ ba natt xam ne carrément tey am na 1000 étudiants yoo xamante ni ba tey jii nii en période de tabaski ñu waroon jot seen xaalis, préparé, am conscience tranquille, mën a def seen examen normal, dem tabaski ji, waaye ba tey mënuñu ko def. Ndax lan? Ndaxte ñoole ñoo fi nekk di politiquer li ñuy duppee fay étudiants yi. Yoon la nag tey ñu wax ko, étudiants yi sonn nañ, étudiants yi def nañ ay jaabante yu dul jeex. Chaque jour que jëfee ñu ngi déplacé wu di jóge UGB, di dox plus de 9 kilomètres wala di jël oto di def loolu noonu juste pour mën a récupérer seen xaalis. Te même si récupération xaalis yooyu noonu ba tey jii nii, y a que des problèmes, y a que des problèmes, parce que dañ leen di envoyé code bi nga xamante ni sax boo demee ba war koo retirer mu doon problème. Opérateur yi ñu ne la doo mën a jot sa xaalis ndax code bi baaxul. Donc par rapport à cette situation là, la coordination des étudiants de Saint-Louis mu ngi wax ak autorité yëpp, que ce soit muy recteur, que ce soit muy direction des bourses, ñu wax ak nag Ecobank, ndax Ecobank moo war a jël ay responsabilités am, ndax irresponsabilité mënul weesu nga war a jël ay opérateurs yu compétent ñu gérer lépp li nga xamante ni moom mooy fayoru étudiants yi, nga dem di ko jox ñoo xamante ni nekkuñu fi lu dul gérer seen propre affaire, nekkuñu fi lu dul di politiquer, di forcer étudiants yi pour ñu ubbi ay compte balaa recevoir seen xaalis. Dem na ba koo xamante ni ki war na jot même bu dee 4000, dañ lay jox xaaj bàyyi xaaj. Mu doon li nga xamante ni ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy fustiger, mais tamit mu doon li nga xamante ni aduna lu yàgg ba étudiants yi mën ko accepter. Ci kaw loolu nag ñuy xamal que ni ñun taxaw nañ temb pour xeex lu ni mel, parce que tamit lu dul yoon kenn du ko seetaan. Te coordination des étudiants de Saint-Louis, étudiants yi la fi nekkal di xeex ngir défendre seen ak ak seen yelleef. Te tey gis nañ ni autorités yi, comme que nag mënuñoo fàttaliku li fi xewoon at yële weesu, parce que même président bi muy jël ndogal bi, na ñëpp xam ne lenn moo taxoon, mooy que ni problème bourse moom moo taxoon ba suñu mbokk, suñu camarade Mouhamadou Fallou Sène jëlee ci bakkanam. Donc mu nekk li nga xamante ni nag kenn warul seetaan muy ñëwaat, kenn warul seetaan muy créé waat yeneen problème ci biile bërëbu jàngalekaay. Donc ñu ngi ñaan ñëpp, Képp ki nga xamante ni ki dafa war a def liggéeyam, mu def ko, ndax bés bu ñu ko deful, ñun du ñu bouger mètre ci suñu position, te lépp li nga xamante ni war na ko si, dinañ ko def ba étudiant bi mën a jot akam ak yelleefam. Jërëjëf.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.